Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huququl iman moo ci ànd ak yéen ci diiru weeru koor gi. Liñ leen ko waxe woon démb, tey di ñaareelu fan bi, ñu fas yéene ci dalal commandant Atou Seck bu sapeur pompier, mu fas yéene dikk ak ñun ci tomb bu am solo, te mooy wa man ahyaaha fa ka'annama ahya an-naasa jami'an, mooy xet li bakkanu doomu aadama war naa soxal ñépp. Naka lañuy xeetlee bakkanu doomu aadama ci bu nekkee ci jafe-jafe, lan lañ ko war a njëkk a defal? Tomb yu am solo yooyu noonu, insha Allah, ci la commandant Atou Seck fas yéene ànd ak ñun tey, andil ñu ci ay leeral. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk ci lu gàtt rek ci ay yëngutoom. Mu tàmbulee am njàngam ci ni nga xamante ne foofu la ñuy tàmbulee rek, ba am ay diplôme ci wàllu gi nga xamante ne moom la yëngatu. Ci atum 1986 ci la dugg ci armée bu sapeur, am tamit mboolem diplôme yi nga xamante ne warees na ko am ci wàllu googu noonu, ci bi mu tàmbulee ba ni mu nekkee adjudant major. Bépp diplôme boo xamante ne warees na ko am ci diggante bi rek, am na ko. Kon moom mi ngi njëkk a jaar ci camp bi nekk Géejawaay, jaar tamit ci camp bi nga xamante ne moo nekk Malick Sy, jóge fa jaar ci camp bi nekk Diourbel, jóge fa tamit jaar ci camp bi nekk Ndar. Bi mu jógee Ndar tamit jaar na Kolda, jaar na tamit Sédhiou, mujjee ci Cap Skirring. Ginnaaw bi nag lañ ko maanaam la nekk commandant, nekk koo xamante ne dafa jiite département bu Oussouye. Loolu mi ngi am ci atum 2011 ba 2014. Kon 2011 ba 2014 moom moo nekk commandant ci département bu Oussouye. 2014 ba 2017 ñu yóbbu ko Sédhiou, mu jiite région bu Sédhiou. 2017 ba 2019 ñu indiwaat ko fii ci Ndakaaru, mu jiite département bu Pikine. 2019 nag ñu andi ko Nioro. Ginnaaw nag ci 2021 bi nag lañ ko andi fii ci Darou Mouhty, mu nekk commandant fii ci sapeur pompier bii nga xamante ne moo fi nekk. Waaye nag ci biir liggéey boobu noonu mu am muy continuer am njàngam ba am ay spécialité yoo xamante ne moom maanaam spécialisé woon na ci. Mu bokk ci loolu maanaam feu, li ñuy wax feu industriel, mooy bu lakk amee ci ab usine wala kër gu mag foofu, moom bokk na ci ñi nga xamante ne am na spécialisé wu na ci naka la ñuy def ba mën a fay lakk googu noonu, ba mën a gàllankoor loolu noonu. Ba tey tamit ci biir loolu, ci am njàngam, jàng na tamit ba am diplôme boo xamante ne may na ko mu mën a former ñi nga xamante ne ñooy wàll yëngu ci wàllu secours. Ni nga xamante ne noonu la inspecteurs yi di former enseignants yi, moom tamit ci wàll gi nga xamante ne moom lay yëngutu, am na diplôme boo xamante ne may na ko mu mën a former ñi nga xamante ne ay secouristes lañ. Ba tey tamit ci loolu am na beneen diplôme boo xamante ne tamit moom am na ko, mu jëm ci wàllu prévention, muy naka la ñuy fagaroo, naka la ñuy faggoo ba musiba du ñëw ci yenn mbir yi. Kon ci tënk rek, kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fi jotaay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bi ma wax léegi, muy xeet li bakkanu doomu aadama war naa soxal ñépp. Kon loolu incha Allah, naka la ñuy xeetalee bakkanu doomu aadama boo xamante ne mi ngi ci danger, ak lan lañ ko war a njëkk a defal. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey, Andil ñu ci ay leeral. Xam naa ne ñu defal ñaanal ko tawfiix, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix, defal ñu ko. Maa ne bu fekkente ne waxtu bi may nañu ko rek, bu noppee ci waxtaan wi, bu fekkente ne am nay laaj yoo xamante ne aju na ci li muy waxtaan rek, incha Allah dana tontu ci laaj yooyu. Kon li ñuy def rek mooy dañ koy jox kàddu gi. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sant, mais si nuyoo bi maa ngi ciy jiital xalif bu Daaru Musi bu Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ Mbakke. Di nuyu itam, di gërëm aussi commission bi, waa Al Wafa, ñi nga xam ne ñoom ñoo ma jox occasion tey ma ñëw fii pour waxtaan ak yéen. Donc di nuyu itam ñi nga xam ne yëpp ñoo déplacé wu, bàyyi seen temps, ñëw fii pour déglu ma. Donc maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Su ma nuyoo xalif bi rek, mën naa ni nuyu naa ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu kàttan ba lépp lu nga xam ni wax nañ ko fi mu amal njariñ. Te di wax nag génn yeeg jaween yi nag, ñoom nanu bu leen koor gi jàpp nag ba ñu nekk fii di nelaw ak yooyu. Am na ñu ma si seen di xàmmee leen. Donc ñooñu moom amul nelaw, amul dara, parce que bu leen nelawee foofu laa leen di fekk ma yee leen. Loolu moo tax mu indi sapeur fële mu toog fële. Géyeen bu ma gis wala jaween bu ma gis muy nelaw, dinaa wax ñu yee ko, incha Allah. Donc bu ñu commencé, pour commencer nag, comme thème bi ni ko sëñ bi waxee, mooy xettali doomu aadama war na nekk wareefu doomu aadama yëpp. Loolu ñun bu ñu ko joxee sapeur pompier, day nekk lu nga xam ne vraiment day nekk lu gën lu neex, ndax sapeur pompier boo gis muy dox wala bu demee intervention, ñaari mbir moo ko tax muy dem intervention: soit day dem pour sauver doomu aadama, wala pour day dem pour aar alalu doomu aadama. Sapeur pompier boo leen gisee ñun sapeur pompier kat intervention lu jëm, soit di dem pour sauver ji doomu aadama mu bañ ñàkk bakkanam, wala kat fexe ba alal doomu aadama bi bañ yàqu, muy lakk ak yooyu. Si loolu la ñuy dox. Am na leneen nag lu ñuy doxaale, mooy comme prévention. Lakk mën na am, dara mën na bañ am, ñu ñëw marché bi wala ñëw fekk la sa cantine, xelal la ni la kat nii nga war doxale ndax jéye bañ am. Ndax bu nu sañoon jéye du am, bu nu sañoon sapeur pompier du am liggéey, ndax liggéeyam bu xëyee liggéey rek, c'est parce que doomu aadama loru na. Kon pour éviter ñu bañ déraper ci thème bi, tey li ko tax jóg mooy nan lay fexe ba sauver doomu aadama bu nekkee ci ay jafe-jafe. Léegi nag, bala may entamer dugg ci sujet bi, damay def benn historique bu ndaw, ndax expérience bi état yi am ci deuxième guerre mondiale. Ñëpp bu ñu waxee guerre rek xam ne ni day bare blessé, day bare ñu dee. Deuxième guerre mondiale, ñëpp xam ne ni bare woon na blessé, bare woon na guerre. Bi ñu ci jógee, état yi ñoo ne: ah, attention, kon léegi war nañ di former ay secouristes yu bare yoo xam ni daanu mën di soye doomu aadama yi. Te léegi duñu constater ni développement bi dafa tax risques yi yokk, risque accident yi dafa yokku. Bu risque accident yi yokkoo, risque accident domestique yi yokku. Bu risque accident domestique yi yokkoo itam, accident de travail yi yokku na, risque naturel yi, technologie yi yokku na. Ma continue. Comme ni leen ko waxee, actuellement nii ci historique bi toujours duñu constater que ni développement bi dëkk bi, àddina bi développé, dafa yokk accident yi. Léegi accident yi dafa bare, te façon accident bu dee ngay gis, li ko indi mooy oto yi du bare, accident de travail yi dafa bare, accident domestique yi dafa bare. Ndax sa kër léegi, kër goo dugg am na bouteille gaz bu fa nekk, moom lay toggee, am nga climatiseur, am nga cuisinière, am nga leneen. Loolu moo tax accident domestique yi bare. Ensuite accident naturel yi dafa bare, comme par exemple dënu, foudre, taw nawet bu ñëwee, dënu yi su wàccee, dënu ñëpp xam ne buy wàcc day wàcc ak décharge électrique. Buy wàcc, bu dalee ci kër day taal kër ga, bu dalee ci kaw doomu aadama daf koy rey.
Temps yi itam constaté ngeen ni acte terroriste yi dafa bare. Terroriste yi fu mu defee attentat, blessé yi day bare, dee day bare. Ensuite, violence urbaine, comme xale yi bu ñuy manifester. Xale yi bu ñuy manifester, da ngay gis ci biir manifestation yi des fois mu am ñu ñàkk seen bakkan, des fois mu am ñu blessé. Loolu lépp nag boo ko tënkee, loolu moo tax léegi ñu ni léegi sécurité civile wartul nekk rek affaire sapeur pompier, mais affaire ñëpp la. Normalement ñi nekk fii ci jumaa ji ñëpp, ku ci am 16 ans rek, heure yi waroon na fekk ñu jàngal la les gestes de premier secours. Jumaa ji actuellement ni ñi fi nekk ñëpp nii, képp koo xam ne am nga 16 ans, normalement waroon na la jàngal nan la initiation, nan ngay prévenir risques yi, ak bu jëyi amee li ñu jàngale les gestes de premier secours, bu jëyi amee noo koy defee. Ndax jëy yu bare su amee, le temps que nga jël sa téléphone di woo sapeur pompier yi, sapeur pompier ba la ñu ñëw ak embouteillage bi, bu dee Dakar waa ji te mu ñàkk bakkanam. Alors ki nekk ci wetam, nekkoon papam wala nekkoon yaayam wala nekkoon gardien ci kër gi wala nekk jànq ci kër gi wala nekk keneen, moom ci boppam mënoon a def geste premier secours yi ba waa ji du ñàkk bakkanam ba bala sapeur pompier di ñëw. Léegi nag secouriste, bu ñuy wax secouriste, bu ñuy wax secouriste, lan mooy secouriste? Lan mooy secourir? Secourir mooy nga dem dimbali ku nekk ci danger. Secourir, c'est aider quelqu'un à se tirer d'un danger pressant. Lan mooy danger? Lan mooy jafe-jafe? Jafe-jafe bi mooy waa ji soit dafa am jafe-jafe wala jafe-jafe mi ngi koy bëgg a dal. Kon bu ñuy wax secourir mooy nga dem wallu ku nekk ci jafe-jafe. Jafe-jafe boobu nag mën na nekk ci waa ji directement, mu fekk mu tëdd mënul boppam dara, wala jafe-jafe boobu di ko waaj laal, boo yéexee ñëw rek jafe-jafe bi dañ ko faagaagal. Loolu la ñuy wax danger. Maintenant secouriste bi pour mu dem sauver ji day am trois objectifs. Mooy secouriste bi, boo nekkee secouriste ñu woo la ni la kat waa ji dafa am, ya am na ku am problème fële, am na ku def accident fële, wala am na ku lakk fële, wala am na ku daanu ci moto fële, wala am na ku am malaise fële, wala am na ku xam fële, wala am na ko xam ne kat feebaram bi moo ko moo monté ba sonal ko. Secouriste bi buy dem day am trois objectifs. Premier objectif bi mooy maintenir la victime en vie. Mooy bu ñëwee day fexe ba victime bi du ñàkk bakkanam. Loolu mooy nekk premier objectif bi. Fexe ba ki muy sooy kooku fexe ba du ñàkk bakkanam. Ma jox leen ci exemple. Waa ji bu fekkee du ko jam paaka wala mu accidenté, deret ji di sotteeku, sécurité bu egsee li mu jëkk def mooy fexe ba du ñàkk bakkanam. Nan ngay def ba du ñàkk bakkanam? Mooy nga arrêté deret bi ba du sotteekooti. Soo ko arrêté rek, waa ji incha allah bu si Yàlla àndee du ñàkk bakkanam. Loolu mooy premier objectif bi, donc maintenir la victime en vie. Deuxième objectif bi mooy éviter l'aggravation de l'état de la victime. Fexe ba ki ngay dem di koy sooyee, nga fexe ba la nga ko fekke du gën a aggravé. Par exemple, waa ji da nga ko fekk mu am fracture, mooy tànk bee damm wala loxo bee damm. Fexeel ba na nga ko defal ay gestes yu nga xam ni du gën a aggravé wu. Loolu daan ci dellu si waat. Par exemple, waa ji bu amee fracture, dañuy wax ni bala nga koy déplacer, immobiliser ko ba pare nga door koy déplacer, à moins que mu nekk fu nga xam ni boo ko déplacé wul, beneen jéye mën na la fekk. Waa ji bu demee nga ñëw rek dugal ko ci oto noonu yóbbu ko hôpital, soo aggravé nga état bi. Ndax fracture xëy na sax nekkul lu grave trop, mais boo ko dugalee ci oto noonu te immobilisé woo ko, muy yëngatu noonu, muy yuuxu ba bala muy egg hôpital, waa ji état bi day gën a aggravé wu.
Loolu moo tax ñu ne deuxième objectif bi, fexeel ba éviter l'aggravation de l'état de la victime. Mooy victime bi, boo ko fekkee na nga ko fekk ak li ko dal, fexeel ba état bi du gën a aggravé wu, bu wàññeekul kay du gën a aggravé wu. Yooyu nag, pour mën am, dafa am noo ko war noo war doxalee. Ndax bul fàtt ni secouriste bi duñ ko former, entraîner ko ba mu mën def liggéey boobu. Duñu xëy suba rek ñëw nekk secouriste comme sapeur pompier par exemple. Sapeur pompier militaire la, ndax mënoo xëy suba nekk sapeur pompier te dugg armée. Da ngay dem armée ba pare, nekk militaire ba pare, nga ne man bëgg naa nekk sapeur pompier, nga ñëw spécialisé nekk sapeur pompier. Sapeur pompier boobu nekk secouriste, wala yéen sax, yéen mën na leen former ngeen nekk secouriste. Kooku ñu former bu mu nekk secouriste, dafa nekk doomu aadama baa xam ne duñ ko former, entraîner ko ba moom bu ñëwee, quelle que soit la nature de la blessure, moom dana xam nan lay def pour sauver doomu aadama bi ba du ñàkk bakkanam, ba état am du aggravé wu. Troisième objectif bi mooy faciliter son rétablissement. Yow fexeel ba defal ko lu nga xam ni waajo bu demee day gaaw wér, ndax duñu wax ni la vie ou la mort, une guérison rapide ou une longue hospitalisation, une infirmité définitive ou bien une indisponibilité temporaire dépendront de la façon dont seront donnés les premiers soins. Mooy nit ki mu dund wala mu dee, mu gaaw tane wala mu yéex a tane, mu yàgg hôpital wala mu jóge fa am paralysé faw, mi ngi dépendre si ñi jëkk ñëw doon ko sauver. Kon quelles que soient les qualités de soins données à la victime, victime bi foo ko mënti yóbbu, hôpital bi nu mu gën a développé, bu fekkee sa commencement ba la victime n'a pas été bien prise en charge, day feeñ fële. Ma jox leen ci exemple. Waa ji par exemple bu amee accident wala mu yéeg ci kaw daanu wala oto mbëkk ka, mu am trauma du rachis. Rachis mooy digg gannaaw gi. Xam nga digg gannaaw gi, yax gi nekk foofu moom la ñuy wax colonne vertébrale. Ci biir yax bi, moelle épinière bi foofu la nekk. Digg gannaaw di ko commencé ci loos bi ba fii, benn yax bi nekk ci gannaaw moom la colonne vertébrale. Dafa nekk genre ay lam yu nu suuree tegale ko noonu. Loolu mooy colonne vertébrale. Ci biir colonne vertébrale bi nag, foofu la maam Yàlla def moelle épinière bi ndax protéger ko, protéger ko, parce que bu dul woon loolu, bu ñu ko protéger woon kon du baax, bu ñu ko protéger. Mais nag accident su amee, waa ji colonne vertébrale bi comme ay yax la, su demee mën na laal moelle épinière bi, n'est-ce pas? Bu laalee moelle épinière bi, bu am na noo ko dul am na pour victime bi bañ paralyser, dafa am noo ko war a transporter. Léegi nag ñun bu dee secouriste bu ñëwee, am na moom du indaale rajo de, du indaale scanner, du indaale rajo, du indaale scanner. Mais bu ñëwee dafa am li tax mu ñaaw njort ni waa ji kat attention, am na problème ci rachis bi. Yan lan moo ko mën wax tax mu ñaaw njort? Par exemple, les circonstances de l'accident, mooy accident bi nu mu amee. Waa ji bu nee dama jóge ci garab gi daanu, nga ñaaw njort ni ku jóge ci kaw daanu mën nga am sa franc, mën nga am problème rachis. Waa ji bu nee kat sama digg gannaaw gi day metti, nga ne ah attention, kon kii mën na am problème rachis. Waa ji bu nee oto bi daf ma mbëkk ci sama gannaaw, sama digg gannaaw gi la ma moto bi mbëkk wala la ma oto bi mbëkk te sama digg gannaaw gi mi ngi metti, nga ne ah attention, kii mën na ko am, mën na am problème rachis. Wala waa ji ni la man sama tànk bi kat soo ko dompee du mu yëg dara, dafa dee, nga ne ah attention, lu tax tànk bi dee, boo ko dompee du yëg dara, kon mën na am problème rachis. Loolu la ñuy wax les circonstances de l'accident. Loolu su amee, li gën mooy sapeur pompier bi ñëw yóbbu ko, mooy secouriste bi daal. Tey du ma wax sapeur, mais secouriste bi laay wax. Secouriste bi ñëw yóbbu ko, ndax secouriste bi jàngal nañ ko ni que ku nga xam ne que da nga ñaaw njort ni dafa am problème mu rachis, dafa am noo ko war transporter. Ñun bu dee si ñun suñu ambulance yi dafa am matériel boo xam ne loolu rek moo ko tax jóg.
Pour genre victime yooyu, dafa am nu ñu koy yëkkatee, dafa am nu ñu koy tëralee, dafa am appareil yu ñu koy defal pour que rachis bi ya colonne vertébrale bi dama bañ laal moelle épinière bi. Bu fekkee nag foofu accident bi fu mu amee, secouriste nekk fu woon, waa ji dëgg la dafa ñëw pour dimbali ko, mu jël ko dugal ko ci otoom mu toog. Te waa ji ñun bu ñu ko doon yóbbu warul toog, dafa war jub tëdd jaxaan, te fi nga koy tëral dafa war nekk un plan dur, dafa war dëgër nii comme ni der bi dëgëree. Yow nga jël ko rek noonu rek dugal ko ci oto bi mu toog. Kon waa ji bu demee hôpital sooy nga ko de, d'accord, waaye soo moytul dana paralysé, dana paralysé. Mais bu ko sapeur pompier yi jëloon, kon Yàlla mën a def du dana tane te du paralysé. Loolu moo tax ñu naan la vie ou la mort, une guérison rapide ou une longue hospitalisation, une infirmité définitive ou bien une indisposition temporaire dépendront de la façon dont seront donnés les premiers soins. Loolu mooy ñu wax ni daal victime bi ëllëgam dafa dépendre ci ñi koy jëkk ñëw pour sauver ko. Waxuñu nag ni boo nit ki bu rombee kii du ko yóbbu, ndax des fois nga nekk situation boo xam ni sapeur pompier yi nekku fa, kenn nekku fa, donc waa ji fokk mu dimbali waa ji pour yóbbu ko. Mais bu sapeur pompier yi mënee ñëw lu bare moo gën. Ensuite bu leen fàtte aussi wax ni xam ni romb nit ku accidenté wala romb blessé wala romb ku nga xam da nga ko war a sauver, sauver woo ko, le code pénal sénégalais da lay punir d'emprisonnement et d'amende. Le code pénal sénégalais punit d'emprisonnement et d'amende quiconque qui s'abstient volontairement à porter assistance à une victime en danger. Gars yi léegi duñu yàkkamti nga taal sa oto di dem Touba wala ngay dem Diourbel, nga romb accident, yoon daf la may nga taxaw, waroo dem romb ko. Yoon daf la may nga taxaw pour nga dimbali victime, pour nga sauver ko, comme seen thème bi di wax da nga ko war a sauver forcément, da nga ko war a sauver. Bu fekkee da nga ko romb dem, bu nu jàppee sa numéro jàpp la, bu la boole porter plainte da ngay daanu. Léegi porter assistance boobu, il y a deux façons de porter assistance, soit directement, soit indirectement. Man bu fekkee yow secouriste nga, man nga ko sauver, mais bu fekkee doo secouriste, taxawal nga woo sapeur pompier yi. Soo taxawee nga woo sapeur pompier yi, sapeur pompier yi ñëw sauver nga ko, ndax boo woon sapeur pompier yi kenn du ko sauver. Même waa ji bu labee lab, nga gis ko mu lab, doone man kat Thiès laa dëkk amul géej, wala Touba laa dëkk amul géej, wala Daaru Musi laa dëkk amul géej rek du mën a fi mënuma feeñ, kon sama yoon nekku ci, maa ngi dem. Déedéet, boo defee loolu porté woo assistance. Waa ji lab na, gis nga ko mu daanu mu lab, taxawal nga woote sapeur pompier. Te sapeur pompier bu ñu ñëwee du ñu bëgg a xam waa ji fan la labee, hauteur bi mu labee, ndax dex dafa yaatu, géej dafa yaatu. Bu ñu ñëwee kat nga ne leen ah man fii ma taxaw nii waa ji fee laa ko gis mu lab. Bu ñëwee nga ne kat fii ma taxaw nii man waa ji fii laa ko gis mu lab. Sapeur pompier bu ñu ñëwee xool, daañu njëkk a xool direction vent bi. Vent bi bu fekkee fii la jëm, waa ji bu labee mënu jëm nii, fii rek la mën jëm. Kon ak nga ne kat 15 heures la fi lab, sapeur pompier egg si 15 heures 30, daana xool 30 minutes yooyu diggante bi fan la victime bi war toll. Mais bu ñu amul woon loolu, ah waa ji dafa lab fii, nga yow faa yëg lab fii, yow nga dem ba woto sapeur pompier nga fay plongé ba suba doo gis dara. Loolu moo tax ñu ni nit ki mën nga ko wallu ci ñaari façon, directement wala indirectement. Bu fekkee yow mën nga ko, am nga xam-xam pour wallu ko, wallu ko. Soo amul xam-xam pour wallu ko, la fekk nga taxaw woo sapeur pompier yi, sapeur pompier yi ñëw wallu nga waa ji, ndax sapeur pompier bu ñu ñëwee rek daan ko wallu. Donc loolu la ñuy wax porter assistance. Donc nit ki dafa wa fu mu foo gis nit ku nekk ci ay bakkanam nar kii, nit ki daf ko war taxaw mu sauver ko. Su ko mënul sauver, mu taxaw mu woo sapeur pompier yi, sapeur pompier ñëw sauver ko.
Ensuite, secouriste bu ñëw di liggéey, secouriste moom moo nekk premier maillon, ndax pour sauver doomu aadama, chaîne de secours la, benn chaîne la. Ki jëkk fekk affaire bi, témoin, moom mooy premier maillon bi, moom mooy premier maillon bi. Deuxième maillon bi mooy sapeur pompier bu ñu ñëwee sauver ko. Troisième maillon bi, ñu dugal ko ci biir ambulance bi. Bu ñu ko dugalee ci ambulance bi, foofu day am toujours benn infirmier bu nekk ci biir bu nga xam ne dañ ko mën defal benn prise en charge préhospitalière. Après nag ñu door koy yóbbu ba ci loxo docteur bi. Docteur bi moom bu demee nag moom mooy def yëfu docteur. Loolu moo tax bu ñuy wax maillon yi, di wax am na la sécurité, am na l'alerte, am na la réalisation des gestes de secours d'urgence par un témoin, am na la mise en œuvre des gestes de secours en équipe, am na la prise en charge médicale préhospitalière, am na la prise en charge hospitalière. Mooy ki nga xam ni moom moo jëkk fekk accident bi, li mu jëkk def mooy la sécurité wala la protection, mooy mu fexe ba du amaat beneen accident foofu, éviter le suraccident. Ndax accident su amee, ka fa jëkk, ki ka jëkk fekk, bu fekkee daf la fekk nga nekk nga yore oto, boo séenee accident bi rek da ngay ralentir, nga taal sa feu de détresse. Boo ko séenee rek da ngay ralentir, nga taal sa feu de détresse. Soo ko li gën mooy nga ñëw ba romb ak romb fi accident bi nekk, nga romb ko, après nag nga door a droite. Loolu moo gën. Bu fekkee nag accident bi fu mu nekk loolu mayu la ko itam, yàqul dara. Mais li gën mooy boo ñëwee nga fekk accident bi, li ngay jëkk a def mooy ñëw nga romb accident bi. Soo ko rombee ba noppi nga droite. Soo droitee, bu fekkee sa oto bi ngeen yoree dafa yore ay nit ci biir, nga génne leen oto bi, ñu nekk ci gannaaw glissière de sécurité yi. Parce que boo xoolee autoroute à péage bi, am na ay barrage, mooy barrage yooyu ñu def ci côté yi pour oto yi suñ ci dalee bañ wadd. Du dëgg? Oto bi day ñëw ba romb accident bi, mu droité carrément. Ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir oto yi, nga yóbbu leen ci gannaaw glissière de sécurité yi. Après yow lan ngay def? Nga protéger accident bi, mooy nga teg des triangles de présignalisation. Boo xoolee seen oto yi, am na triangle bi, mooy triangle de présignalisation bi, moom ngay teg en amont et en aval, mooy ci kanam ak ci gannaaw, mais nag à 150 mètres. Accident bi bu nekkee nii, da ngay dox lu mat 150 mètres, nga teg fi benn triangle, nga doxaat ci kanam à 150 mètres, nga teg fi benn triangle. Boo ñu nga koy teg ci woto oto bi, boo ko teg ci oto bi amul njariñ. Lan mooy njariñu triangle yooyu? Njariñam mooy oto bi ñëw te yëgul ni accident am na, bu séenee lii dañ ne ah, attention, fii accident am na, mu ralentir wala mu taxaw. Bu fekkee amoo triangle yi, mën nga jël ñaari nit, kenn ki dem ba à 150 mètres mu taxaw, keneen ki dem ba à 150 mètres ci kanam mu taxaw, mu yore yëre bu weex, morceau bu weex wala morceau bu xonq. Oto buy ñëw mu def nii, oto bi bu séenee dañ ne ah, kon fii am na lu fi xew. Bu fekkee guddi la, mën nga, boo amul triangle de présignalisation yi, mën nga jël ñaari nit, kenn ki taxaw à 150 mètres, kenn ki taxaw à 150 mètres, yore torche. Oto bu ñëw, même léegi portable yi am na torche. Oto bu ñëw mu def nii, oto bi bu séenee torche lumière bi dana ah, attention, fii xam am na lu fi xew. Xam ngeen loolu lan lañ ci jublu? Duñ ci jublu muy éviter sur accident. Boo ko deful, yow da ngay dugg ci biir di soye waa ji, oto fekk la fële, boole leen yéen ñëpp rey. Te bari na ci nag. Loolu boo gisee ñu koy def, da ngay protéger ki ngay sauver, da ngay protéger yow ci boppam, Da ngay protéger ñi toog, ñi taxaw di seetaan. Ñett yooyu ñëpp ngay protéger. Heure boo ko defee rek, protéger nga ñetti façon doomu aadama. Ki tëdd ñu koy sauver, protéger nga ko. Ki ñëw di sauver, protéger nga ko. Ñi taxaw di seetaan, protéger ngeen leen. Boo ko deful, oto bi, benn oto mooy jóge fële, moom du xam lu xew. Yow yaa ngi ci biir oto bi pour sauver doomu aadama bi, moom mu ñëw, bu dalee seen kaw day faat waa ji nga bëggoon sauver, faat ki doon sauver, même ñi seetaan sax suñu moytuwul sax oto boobu dérapé, faat leen. Moo tax bala ngay sauver, loolu ngay jëkk def. La protection est une action indispensable et préalable à toute action de secours. Bala ngay def dara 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 dara, foo nga def loolu ba pare. Soo defee loolu ba pare nag, ba xam ne léegi amatul risque sur accident, nga door a dem pour sauver doomu aadama bi. Accident électrique, en cas d'accident électrique, waa ji nga xam ne kat courant bi daf ko jàpp. Xam nga léegi day am, ndax léegi courant bi dafa bari léegi, macha Allah. Ku ko amul itam yaa ngi demander pour am ko, ndax dafa bokk léegi ci dundu doomu aadama. Mais comme que nag li mu doon wax sànq ci développement, développement boo gis fokk moom ay risques. Suñu maam yi njëkk yi am woon courant, courant daaw leen jàpp de, yaakaar naa. Mais léegi nag comme que courant am na, d'accord, ci dund bi la bokk, waaye itam dafa am ay danger. Donc doomu aadama bi, courant bi mën na ko jàpp fu muy liggéey, courant bi mën na ko jàpp ci këram, courant bi mën na ko jàpp sa marché ba, courant bi mën na ko jàpp ci mbedd bi muy dox, fekk fil bu daanu gusu ko, mu taxaw ci fil bi, courant bi jàpp ko. Bu fekkee nag sécurité bi da nga ñëw ñu la kat waa ji courant moo ko jàpp, dafa am ñaari façon courant moo am. Dafa am courant domestique ak courant haute tension. Bu dee courant domestique la, mooy courant yi nga xam ne ci kër yi la nekk. Foofu su boobaa bala ngay laal victime bi, da ngay ñëw nga couper disjoncteur bi. Soo couper disjoncteur bi ba pare, si ngay door ñëw laal waa ji, parce que boo ko deful, soo ñëwee di ko sauver, courant boobu ko jàpp daf lay jàpp. Donc nit ki fokk mu ànd ak sagoom foofu, laaj ci waa ji lan moo ko dal, lan la. Ñu ne waa ji courant bi ko jàpp. Li nga war dëkk def mooy dem fu disjoncteur bi nekk, ñu ne disjoncteur baa nga dale, nga couper disjoncteur bi. Bu fekkee nag courant haute tension la, courant haute tension moom secouriste mënu ci dara. Li mu def mooy day woo Senelec, waa Senelec couper courant bi, mu door a laal victime bi. Waaye nag boo ñëwee doo croiser les bras de. Soo wootee Senelec pour ñu couper courant ba pare, da ngay def périmètre de sécurité, mooy da ngay fexe ba li wër victime bi yëpp, li wër fi nga xam ne fa la danger bi am yëpp, nga fexe ba nit ñi di ñëw duñu egsi ci courant bi. Ndax boo ko deful, boo toog di seetaan noonu naan ah woo na Senelec, ñu xaar Senelec, kenn moo jóge fële, moom yoonam nekku ci, xamul soxla xew, moom mi ngi dem doxi soxla, muy téléphone, mooy dox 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 ba dal ci kaw fil bi, courant bi jàpp ko. Waajuru xale bi bu ñëw ñu ne que sa doom mi ngi nee courant bi ko jàpp, moom li mu jàngoon lépp da koy fàtte, xelam yépp mooy daw dem jël doomam lay xool. Mais su boobaa du leen ko bàyyi mu dem, ndax da ngeen koy téye ne que boo demee courant bi nu mu def kële noonu lay def, noonu lay def. Kon yow da ngay def périmètre de sécurité, après nga woo Senelec, xaar ba Senelec ñëw. Senelec bu coupé courant bi pare, ngeen door ñëw génnee jël sauver waa ji. Ndax sauver itam da il faut nga xalaat, am na foo xam ne da ngay ñëw sauver léegi, am na foo xam ne bala ngay sauver foo nga xaar ba danger bi deñ nga door koy mën sauver. Bu dul loolu, boo fa demee yow yaay nekk deuxième victime. Wala nga yore sa oto di daw ba yàgg rek, par accidentellement nga ñëw gaare ci benn fil bu am courant. Yéen ngi ci oto bi kat, mais sentir ngeen ne kat actuellement nii fil bi jàpp na oto bi courant. Su boobaa duñuy wax ni yéen bu leen génn oto bi, bu leen génn oto bi, ndax courant bi laal na oto bi mais egseegul ci yéen, ndax yéen a ngi toog ci ay fauteuil, fauteuil yooyu courant bi mënu fa egsi. Mais sant ba ngeen gaaree Sentir ngeen ni kat oto bi actuellement nii mi ngi taxaw ci kaw benn fiiru courant, te oto bi am na courant. Fi ngeen toog, courant bi laalu leen, bu leen bouger, toog leen. Ngeen woote ñu ñëw. Bu ñu ñëwee, gars yi couper courant bi, ngeen door a génn. Yooyu itam ay cas la yu nga xam ne dafa mën na di arriver. En cas de fuite de gaz avéré ou suspecté, par exemple nga dugg ci benn néeg, jékki-jékki ci kër gi ñu naan: "Ah, kër gi mi ngi xeeñ de, waañ bi mi ngi xeeñ gaz, gaz bi mi ngi xeeñ, gaz baa ngi xeeñ." Gaz buy xeeñ moo gën a dangereux fuuf bouteille gaz mi ngi tàkk, ndax bouteille gaz buy tàkk, buy tàkk ci suuf ak tàkk ci côté yeeg tàkk yi, xam nga bu fekkee soxna ci foofu di togg, bu gaz bi commencé tàkk ci suuf rek, sànni na lépp daw ni: "Eh, gaz baa ngi tàkk." Mais gaz bi, tànk mi ngi tàkk, du exploser. Ma nga mel ne kuy attaaya rek yokk sa gaz. D'accord, fi mu waroon tàkke romb na ko, ndax ñëpp xam ne ne ba gaz ci bec bi la war tàkke, waaye des fois mu tàkk ci bec bi, tàkk ci côté yi, tàkk yëpp commencé tàkk. Xam nga loolu normal, dafa am fuite quelque part. Mais buy tàkk, àndal ak sa sang-froid, parce que foofu amul problème, parce que du exploser. Gaz bi day gaaw jeex rek, mais du exploser. Bul affolé, jëlal mbàjj wala nga jël saako pomme de terre yooyu, nga tooyal ko bu mu tooy, nga ñëw nga këpp ko ci. Boo ko ci këppee rek mu fay. Su fayee, nga tëj bec bi wala nga jël gaz bi nga génne ko ci biti. Bu fekkee nag duñ ne nag gaz bi day xeeñ, foofu la danger bi nekk. À tout moment explosion mën na am, à tout moment explosion mën na am. Te explosion kenn mënu ko prévenir. Pourquoi? Parce que ses effets sont instantanés. Néeg buy bu explosion buy am ci néeg, néeg béppay tàkkandoo en même nekkandoo tàkkandoo en même temps. Les gaz, bu ñu waxee ne que ah, néeg bi kat mi ngi xeeñ gaz wala waañ bi mi ngi xeeñ gaz, boo ñëw li nga war def mooy d'abord lampe bi bu ko taal. Boo taalee lampe bi rek, xam nga lampe toujours boo koy taal day am étincelle. Contact bi noonu, boo di def nii di taal lampe ak di fay, toujours boo xoolee day am étincelle. Boo taalee lampe bi rek, bu fekkee ga néeg bi dafa fees, dafa bari woon gaz rek, day exploser. Bu fa dem itam di taal portable, li nga war def mooy boo ñëwee ibbil bunt bi, ibbi fenêtre yi mu aéré. Da ngay aéré, ibbi bunt bi nànk, ibbi fenêtre bi nànk. Bu fekkee gis nga ni gaz bi mi ngi foofu mooy peer, nga dugg ci biir, jël gaz bi génnee ko ci digg kër gi. Digg kër gi moom lu mu peer peer peer, explosion mën fa am ndax ngelaw li bari na. Na ngeen xam ne daal néeg buy xeeñ gaz moo gën a dangereux ñu ni gaz bi mi ngi tàkk, parce que gaz bi tant que mi ngi tàkk mënul exploser. Ma nga mel ni kuy attaaya, tant que yaa ngi ko la ngay togg, gaz baa ngi tàkk, explosion amu fa. Gaz bi da ngay jékki-jékki rek ñu la: "Ah, gaz bi jeex na de", nga jël dem charge ji. Buy tàkk noonu itam, xamal ni norme dafa am ay fu faneen fuy génn gaz te normal, loolu moo tax mu jël muy tàkk. Su da ngay ànd ak sang-froid rek, wut benn mbàjj wala benn saako pomme de terre wala yooyu, nga lu diis daal, nga tooyal ko mu tooy. Boo nekk ci këpp rek def ko nii rek, da ngay gis day fay. Su fayee, nga jël bouteille gaz bi génne ko ci digg kër gi. En présence d'une victime dont les vêtements sont en feu. Xam nga nit ki, li mu ko doon wax nii, nit ki mën na nekk ci liggéeyukaayam, usine bi di liggéey, mu am accident de travail, mu jékki-jékki yëre yi commencé tàkk. Wala nit ki nekk ci waañ bi di togg ba yàgg rek, yëre bi commencé tàkk. Wala nit ki këram di lakk, këram di lakk, ku sa kër di lakk doo toog nii rek di toog di seetaan. Même boo woowee sapeur pompier yi, di nga jël siwo yi, ndox yi di fay wala sapeur pompier yi di ñëw. Si biir loolu sa yëre mën a tàkk. Bu leen fekkee doomu aadama bu nga xam ni dafa def accident, dafa jékki-jékki rek yëre bi commencé tàkk, waa ji nga xam ne yërëm day tàkk, moom day paniquer. Moom li muy jëkk xalaat mooy daw. Ñi mu arrivé yëpp day daw, te daw boobu baaxu si Ndax buy daw, ngelaw li day gën a yokk takk-takk bi. Yow su boobaa bu fekkee doomu aadama bu nga xam ne kat yëre yi day tàkk, buy daw da ngay fexe nga daaneel ko. Li ngay jëkk a def mooy daaneel ko. Bul bàyyi mu romb la. Ndax bu dee daw nga daw ba jot ko, nga pàdd ko mu daanu wala nga bëmax ko mu daanu, en tout cas daal, en tout cas daaneel ko. Soo ko daaneelee ba pare, nga wut darab wala manteau, nga lëmas ko ko, di ko bërëng ci suuf ba mu fay. Su fayee, nga jël ndox nag sotti ko ko, refroidir, ndax brûlure doo ci def pâte dentifrice, doo toj nen di ci def, doo ci def leneen. Waa ji bu lakkee, li ngay jëkk a def en tant que secouriste mooy da nga koy refroidir pendant 5 minutes. Ndoxum robinet bii ngay jël, ndoxum robinet bi ngay jël, nga ñëw di ko sotti fi lakk. Day tax métit bi day wàññeeku, day tax lakk-lakk bi du continuer. Mais boo ko bàyyee noonu, lakk-lakk bi day continuer ci biir et puis day metti. Kon li nga war jëkk def yow en tant que secouriste, waa ji kat dama ñëw fekk mu lakk, dafa am lakk. Des fois indi leen pâte dentifrice bi foofu waay, nga ñëw ñu jël pâte bépp diw ko ci, toj leen nen yi, nen yi nekkoon foofu ñu géyeen yi jaween yi war a ndogo yépp, ñu toj ko, ñëw bomb ko ci lakk-lakk bi. Déedéet, loolu lépp jaru ko. Ndox ngay jël, mais ndoxum robinet bi nag, waxuñu la ndox bi nekk ci frigo bi, parce que nit ñi bu gisee mu tàkk lakk-lakk la rek, li ñu jëkk xalaat na ah jëlee ndox mu sedd mi. Déedéet, ndoxum robinet bi baax na. Ndoxum robinet bi nga jël, nga sotti ko ci place lakk-lakk bi ba mu mat 5 minutes. Après nag léegi nga jël benn sër bu set, nga emballé ci, après nga jël ko, nga yóbbu ko hôpital. En tout cas na ngeen xam ne daal nit ku nga xam ni parce que lakk dafa yëreem day lakk, bu leen ko moom li muy jëkk xalaat moom day daw, moom day daw, loolu moom mooy jëkk réaction. Mais yéen ñi nga xam ne yéen a koy wallu ji, yéen dàq, fexe leen ba dàq ko ba jot ko, daaneel ko. Mooy première réaction bi, daaneel. Soo ko daanelee ba noppi nag, nga wut dara wala yooyu nga muur ko ko, bërënk suuf si, nga gis kii bi fay. Après nag nga jël ndox comme li ma leen wax lii, ndox, refroidir ko pendant 5 minutes, après ngeen yóbbu ko à l'hôpital. Daanañ wax itam dégagement d'urgence. Dégagement d'urgence, tey jii bu accident amee si, comme ni ma leen ko waxee sànq rek, secouriste buñ la woowee ni la kaay ak kii am na problème kat, pour nga ñëw nga wallu ko, toujours dafa am noo ko war a walloo. Bu fekkee waa ji oto daf ko fiir, mu tëdd ci autoroute à péage bi, autoroute à péage, est-ce que nit mën na ñëw toog foofu di fi sooy doomu aadama? Mën na nekk wala mënul nekk? Autoroute à péage, bu fekkee oto dafa fiir doomu aadama mu tëdd ci autoroute bi, est-ce que xel nangu na secouriste si ñëw toog foofu naan dama koy sauver? Déedéet. Man di nga ñëw pour sauver ko, mais doo ko sauver foofu. Da nga koy jële foofu mu nekk, nga génne ko autoroute bi, nga door a koy sauver. Bu fekkee waa ji dafa nekkoon ci benn immeuble, immeuble bi daanu, benn partie daanu na, waaye moom blessé nañ ko, li daanu blessé na ko, waaye nekkul ci fi daanu, mi ngi tëdd fi beneen côté, mais côté bi mi ngi waaj daanu. Ñu woo la ni la kat am na benn bâtiment bu daanu fële kat, am na blessé bu fa nekk. Nga ñëw nga xool blessé bi fu mu tëdd, nga xool kat ni li des ci bâtiment bi kat bu yàggul tuuti dana daanu. Su boobaa waa ji doo ñëw foofu, doo ko mënoo ko soyee foofu, da nga koy déplacer foofu, nga door a koy soyee. Bu fekkee waa ji dafa nekk ci benn kër guy lakk, paa bu màggat la wala mère bu màggat la wala xale la wala ku feebar la, kër gaa ngi lakk, waaye moom fi mu nekk mënu fa jële boppam. Su boobaa da ngay ñëw nga jële ko fa par dégagement d'urgence. Soo gisee ñu loolu am nag, mooy bu loolu amul, victime waroo ñëw di ko déplacer fa mu nekk, fa nga ko war sauver. Kon leelu cas exceptionnel la. Victime boo ñëwee nekk di sauver doomu aadama, fa nga ko fekk mu tëdd, sauver ko foofu, bu ko déplacer, ndax déplacement bi da nga koy gën a sonal te day yokk, day gën a aggraver. Waaye day am cas yu nga xam ni Fokk nga déplacer ko, mooy dégagement d'urgence. Ndax boo ko deful foofu, bu fekkee autoroute à péage la, waa ji kat oto bi fiir na ko dem, nga ñëw ni dama koy soye foofu, oto moo lay fekk foofu, yéen ñaar ñëpp rey leen. Ndax ñëpp xam ne autoroute à péage, yow sécurité mënoo ko contrôler. Bu dee route Darou Mouhty bi, mën naa barrer circulation bi, ne gars yi taxaw leen fa waay, barrer leen oto yi waay, mais autoroute à péage mënoo ko. Bu dee immeuble bu bëgg effondré wu, xamoo kañ lay daanu. Boo fa nekkee foofu di sowe waa ji, boo nekkee foofu di ko sowe, immeuble mën a daanu ci kaw, rey leen yéen ñaar ñëpp. Kon da nga koy déplacer, nga door a koy sowe. Kër guy lakk ba néeg yaa ngi lakk, am na kenn ku nekk ci beneen néeg bi, soo ko bàyyee lakk bi daf koy fekk foofu, da nga koy xëcc, da nga koy ñëw génne ko. Léegi nag jeeju kaay, jeeju tëdd, ma war leen nan lañ defee dégagement d'urgence. Cas yu mel nii su amee, waa ji kat bu fekkee ci autoroute à péage la nekk, exemple autoroute à péage, foofu le danger n'est pas contrôlable, mooy sécurité bi mënul empêcher oto yi ñuy daw foofu, mënu ko. Ba noppi le danger est vital, réel et immédiat, mooy boo ko bàyyee foofu oto yi daanu jaar ci kawam rey ko, te boo gaawul, loo yéex yéex yi, loo gaaw gaaw, soo moytul oto yi fekk foofu. Kon yooyu condition yooyu fokk mu am, ndax pour nga mën def dégagement d'urgence, il faut que le danger soit réel, vital, immédiat et non contrôlable pour nga door a am droit def dégagement d'urgence. Loolu il faut mu leer. Dégagement d'urgence, bu fekkee ku tëdd fii la ci pencu jàkk ji, doo ko defal. Fokk waa ji fa mu nekk, boo ko fa jëlewul, bakkanam mën na rot, ndax la ko dal foofu mën na ko rey. Loolu su amee da nga koy def dégagement d'urgence. Te yow sécurité bi mënoo ko sauver foofu, foog nga déplacer ko pour sauver ko. Su boobaa nag da ngay ñëw, am na ay technique, am na ko tey kay tey fii. Bala ngay def technique, bala ngay def dégagement bi, da nga war xool ba pare ni man ban yoon laay jaar. Su may dem yoon bii laay jaar, su may ñëw yoon bee laay jaar. Ba pare nga ne su ma eggee waa ji ci tànk yi laa koy téye wala ci loxo yi laa koy téye. Li ñuy bañ mooy nga ñëw ba foofu di xalaat naan ndax su ma jëlee waa ji fii laay jaar, fii laay jaar. La tànk ngay xalaat, oto bi ñëw na rey leen yéen ñaar. Wala nga ñëw ba fii di taxaw naan waa ji ndax ma jël ko ci loxo wala ndax ma téye ko ci tànk wala ndax ma téye ko ci épaule yi. La tànk ngay xalaat loolu, oto bi ñëw na rey la, wala bâtiment bi nga doon kii ñëw daanu rey leen yéen ñaar ñëpp. Loolu moo tax da ngay xalaat ba pare door a dem ni ah waa ji kat kii kan la jeeju kii moom, comme su may ñëw fii laay jaar, te comme que su may ñëwaat fii laay jaar, kon su ma ñëwee fii laa koy téye. Léegi nag ma ne xaaral ma ñëw. Léegi su ma ñëwee, amul nekk fii naan ko Masamba Mademba lu lu jot, déedéet, amul loolu. Yow xamugoo lu ko jot, na fi jóge rek. Da ngay ñëw rek, nga ñëw nii def nii nii, nga xëcc ko mu dem. Loolu moo tax bu leen gisee sapeur yi di sport chaque matin, loolu yoon la, parce que liggéey bi moo ko laaj, du dëgg? Waaw. Wala nga ñëw nga choisir beneen technique bi, exemple nii nga xëcc xëcc mu dem ba fu mu egg du am danger. Wala nga ñëw bu ko circonstance yi laajee, nga ñëw nga téye yër yi nga xëcc. Am na foo xam ni day laaj nga téye ko nii pour siggeeg moom, après nga xëcc ko, du dëgg? Waa ji mën na nekk ci biir otoom, mën nga jóg, mën na nekk ci biir otoom daf accident, àndatul ak sagoom, mais fi mu defee accident, boo ko bàyyee foofu beneen sur accident mën na fa am. Da nga ko war defal dégagement d'urgence. Da ngay ñëw ibbi buntu oto bi, Nga téye ko, nga génn ak moom, nga defal ko dégagement d'urgence. Bu fekkee da nga ko fekk mu ñëw mu toog ci biir otoom, soo ñëwee mën nga ko defal foofu dégagement d'urgence. Da ngay ñëw nga ibbi buntu oto bi. Soo ibbee buntu oto bi, nga dindi ceinture bi, du dëgg? Soo jëlee ceinture bi nag, après nag léegi nag nga ñëw nga fi nga ñëw dugg jël nii, comprendre? Après nga jël nga xëcc ko mu génn. Ci biir oto bi nga koy fekk, yëkkati ko, génne ko, génne ko. Yooyu yëpp dégagement d'urgence. Pourquoi? Parce que foofu mu nekk mënoo ko fa sauver ndax y a un risque de suraccident. Dégagement d'urgence, manœuvre exceptionnelle la qui ne doit être entrepris que devant un danger vital, réel, immédiat et non contrôlable. Lu tax? Parce que dafa dangereux pour une victime atteinte de traumatisme. Ki ngay xëcc tànk yi, yow xamoo ndax tànk yi damm na wala damul, te pourtant yaa ngi xëcc tànk yi, xamugoo ko, xamugoo lu ko jot. Waa ji xamugoo lu ko jot, pourtant yaa ngi ñëw xëcc tànk yi. Ndax xamoo ne tànk yooyu ngay xëcc dafa damma ba noppi nga xëcc ko. Yaa ngi xëcc loxo yi, est-ce que xam nga ndax loxo yooyu ngay xëcc, loxo yooyu ñoo damm? Loolu moo tax ñu ne manœuvre bu garaaw la, ndax bu fekkee victime bi am fracture, da ngay gën a aggraver fracture bi. Waaye nag nga aggraver fracture bi moo gën nga bàyyi ko foofu mu dee. Loolu moo tax ñu ne le dégagement d'urgence est une manœuvre exceptionnelle qui ne doit être entreprise que devant un danger vital, réel, immédiat et non contrôlable. Pourquoi? Parce que c'est dangereux pour une victime atteinte de traumatisme. Léegi li ñuy def mooy l'alerte. Alerte buñ koy wax, c'est l'action qui consiste à informer un service d'urgence de la présence d'une ou plusieurs victimes affectées par une ou plusieurs détresses, ainsi que de la nature de l'assistance qui lui est prodiguée. Alerte bu ñu koy wax mooy nga fekk doomu aadama nekk ci ay tolof-tolof, nga bëgg a woo sapeur pompier yi. Lu am njariñ la. Waxoon naa leen ko sànq ñi leen sowee doomu aadama, mën nga ko sowee directement. Bu fekkee amoo xam-xam bi pour sowee ko directement, da nga war a alerter sapeur pompier yi ñu ñëw sowee ko. Alerte boobu nag dafa am nu ñu koy defee. Bu fekkee da ngay alerter, li nga jëkk a def mooy da ngay joxe sa tur. Da ngay joxe sa tur. Man kat maa ngi tudd Moussa Fall. Nga joxe sa numéro téléphone. Numéro téléphone boobu dafa am njariñ. Ñu bare bu ñuy alerter, boo leen waxee sa numéro téléphone rek ñu commencé def hésiter, ndax xam nga léegi problème yi ak àddina ba léegi dafa xaw tëridi. Waaye sapeur pompier moom bu la laajee numéro téléphone jox ko, ndax xam nga lu tax? Par exemple nga nekk Dakar, nga ne bon accident am na avenue Lamine Gueye, sapeur pompier yi ñëw, ki dem xamul fan mooy avenue Lamine Gueye, su réeree li mu def après day woote ne ah man kat maa ngi fii kat waaye gisuma accident bi. Su ko defee ñu woo waa ji woote woon ni ko ah yow sapeur pompier kat dem na la ba fi nga waxoon waaye gisuñu fa accident bi. Ndax waa ji des fois buy woote moom si boppam mën na affolé ba jaawale adresse yi. Même ñun fii daf ñuy Daaru Musti fii daf ñuy dal des fois mën na ni kat fu lakk am na tel village, mais comme que ñun gan lañ ci dëkk bi, des fois ñu réer. Nga génn ñun la boo rombee Senelec bi jëlal yoon bi, nga romb Senelec rek jël beneen yoon. Léegi au lieu nga dem ci village bi nga dem ci beneen village. Mais bu ñu réeree dañuy woote ci camp bi ak suñu rajo yi ni ah ñun kat dem nañu foofu mais gisuñu ko.
Su ko defee waa ji nekk ci camp bi moom moo lay woo, waa ji woote woon ne ko yow kon sapeur pompier yaa woote woon léegi pour accident, nga ne ko waaw, mais waxaat ñu adresse bi mu gën a leer ndax sapeur pompier kat ñoo ngi tel emplacement waaye gis ñu accident bi. Loolu mooy njariñu numéro téléphone bi. Kon da ngay joxe ci tur, joxe sa numéro téléphone. Ensuite nga wax la nature du problème, mooy nga wax li xew. Ah, waaju daanu ci teen la, wala kat kër gi kat jaan moo fi nekk, wala nga ni kat accident moo am, wala nga ni kat lakk moo am. Boo waxee loolu ba noppi nga wax les risques. Comme par exemple bu dee accident mën na nekk accident bu nga xam ne camion la ak benn minicar exemple, waaye camion bi daanu na ba gasoil bi mu ngi tuuru ci tëli bi. Kon soo waxee ni waa ji kat accident moo am, eggal si ni kat minicar la ak camion ñoo daje. Waaye kat bu fekkee minicar bi dafa daanu gasoil bi tuuru, wala camion bi moo daanu gasoil bi tuuru, da nga koy waxaale sapeur pompier ndax lakk mën na fa am. Dan tax sapeur pompier bu ñu ñëw non seulement daanu indaale ambulance pour victime bi, mais daanu sóoraale benn oto bu nga xam ne en cas bu lakk amee ñu fay ko ci saa si. Dama xam la comprendre ngeen bu baax wala déet. Ensuite nga wax l'adresse exacte, surtout nag adresse bi dafa am njariñ. Sapeur pompier boo koy woo fexeel ba wax adresse bi. Ñun fii tey jii comme que dëkk gan lañu ci Darou Mousty, gars yi du ñuy woo ni des fois am na lakk ba am tel village, mais xam nga foofu foog nga laaj bu baax, foog nga expliquer sapeur bi ni que soo génnee Darou Mousty da ngay dem yoonu Touba bi, wala nga jël yoonu Kébémer bi, wala nga jël yoonu Ngaye Mekhe bi. Soo ñëwee ba romb tel angle jàddal nga dem. Li gën sax bu fekkee ma jot bi may na la ko sax si yoon bi, soo mënee xaar pompier yi foofu sax nga xaar leen pour bu ñëwee nga wan leen fi nu jëm. Moo tax booy woote da ngay wax adresse exacte bi, mooy exactement fi affaire bi amee. Loolu ñuy wax adresse exacte. Loolu mooy tax secours yi gaaw egsi. Mais bu fekkee adresse bi nga joxe leerul, sapeur pompier di nekk di wër wër ba sonn door a ñëw, perte de temps, alors que tey boo leen joxoon adresse bu leer sapeur pompier daañu, parce que ñi ngeen di waxal da ngeen xam ne ñooñu dëkkuñu Darou Mousty. Foofu ngeen foog ngeen xam loolu. Ñi ngeen di woo sapeur pompier yi ngeen di woo ñoom dëkkuñu Darou Mousty. Kii mi ngi dëkk Ndar, kii mi ngi dëkk Touba, kii mi ngi dëkk Kaolack, kii mi ngi dëkk fële. Donc wax leen adresse bi, wax leen yoon bi ñuy jaar pour mën a egsi. Même bu fekkee ci dëkku bu sore la sax, ci village yi, suñu manee fekkee am na yoon, kenn génn taxaw ci yoon bi, bu sapeur pompier ñëwee ñu arrêté leen neen kat continuer leen wala jaar leen nii wala jaar leen nii. Ensuite da nga war joxe le nombre de victimes. Nombre de victimes da nga ko war joxe. Mooy kat bu accident amee nga gis ne kat am na 10 blessé wala 10 blessé ak juróom, li gën mooy nga wax ko sapeur pompier yi ñu leen kat accident am na fii kat waaye am na 10 blessé ak juróom. Xam nga loolu ban njëriñ la am? Day tax sapeur pompier yi bu ñuy ñëw du ñu indi benn ambulance. Ah, xam ne kat 10 blessé mi nga leen di xaar foofu, benn ambulance mën na daw gaaw jiitu, mais ñu préparer yeneen oto ñu ñëw pour sauver yeneen victimes yi. Bu fekkee sax xamoo nombre de blessés yi, mais boo nee minicar bu fees la wala bus bu fees la wala sept places rek, à peu près daanu xam à peu près ñaata victime moo fa nekk. Ensuite boo mënee wax la gravité, mooy kat am na 15 blessés, cinq yi ñoo garaaw mais yeneen yi garaawul. Yooyu yëpp sapeur pompier ba xam ko avant mu ñëw dana baax. Ak yow lan nga jot def, nga ne ah man kat en attendant def naa protection, jël naa ñaari xale, kenn ki taxaw na 150 mètres, keneen ki taxaw na 150 mètres pour di bañ oto yi ñëw ñu signale leen ni fii dafa am accident. Après bala ngay raccrocher nag waxal sapeur pompier bi ndax mën naa raccrocher. Da nga koy laaj ndax mën naa raccrocher, ndax lu tax sa ki ngay wax accident bi moom wala ki ngay wax lakk bi moom am na renseignement yu mu la bëgg a laaj xëy na te pareegul.
Moo danaa ko ndax mën naa couper. Bu nee la mën nga couper, nga door a couper. Mais waroo wax rek couper. Da ngay wax ba pare nga ne ko ndax mën naa couper, mën la couper, nga door a couper. Loolu nañuy wax alerte. Alerte nag dafa am njariñ parce que moom mooy tax sapeur yi bu ñu ñëw mën indi jëntukaay yi nga xam ni moom lañu soxla, te moom mooy tax itam sapeur yi mën a gaaw ñëw. Moo tax alerte lu am njariñ la, lu am njariñ. Léegi lan lañuy alerter? Léegi li gën a bare ci li ñuy alerter mooy téléphone, ndax léegi téléphone am na. Bu njëkk ba portable yi amul woon, da ngay dem sa télécentre ba wala sa cabine téléphonique ba. Mais léegi macha Allah, koo gis muy dox am na portable, mën nga jël sa téléphone nga woote 18. Boo defee 18 doo fay dara, même boo amee crédit du lekk crédit bi, même téléphone bi su amul crédit di nga di dana wuyu. Actuellement nii Darou Mousty amagul 18, mais Sonatel samedi rek ñëw nañ fi pour monter ñu 18, ñoo ngi si pour monter ñu ligne 18. Ñu bari fii xam nañu numéro téléphone yu ñuy woote bu dara xewee. Mais boo defee 18, caserne sapeur pompier bi gën a jege mooy wuyu. Su wuyoo nga ne ko ah, accident am na fii, wala lakk am na fii, wala lii am na fii. Même bu fekkee nekkul caserne bu Darou Mousty, bu fekkee Touba nga jot wala Kébémer nga jot wala Louga nga jot, yow yaa ngi Darou Mousty, wax leen ko rek. Ñoom boo leen ko waxee, ñoom daan ñu woo wax ñu ko ñu dem. Boo amul téléphone mën nga yónnee, taalal sa moto nga dem woo sapeur pompier yi, taalal sa charrette nga dem woo sapeur pompier yi. Kon am na alerte par téléphone, am na alerte verbalement. Boo amul téléphone mën nga yónnee nga dem ñu ne dem leen wool ma sapeur pompier yi. Ñun fii des fois dañuy toog camp ba yàgg rek benn waay dawal moto mu egsi ni ah, sapeur pompier am na accident bu am fii, sapeur pompier am na accident bu am fii. Des fois itam ñu woote téléphone. Waaw, kon l'alerte da booy alerte da ngay présenté wu, da ngay wax li xew, da ngay wax risque yi fa xew, da ngay joxe adresse exacte ba, da ngay joxe nombre de victimes, wax ndax victimes yi ñaata victime moo fa garaaw ak li nga jot a def. Te bala ngay raccrocher nga wax ni man kat man ndax mën naa raccrocher. Bu la waa ji ne couper nga door a couper. Li ñuy wax li def léegi mooy obstruction brutale des voies aériennes. Nit ki ñëpp xam ne nit ki lekk ak noyyi mooy dundal doomu aadama. Nit ki bu noyyeetul day faatu. Te doomu aadama mën na toog léegi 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 di géey, surtout ñi sant géey ak ñi sant jaw, toog di lekk léegi fort léegi, suñu taxawul léegi ñu dee. Loolu day am de. Tegal nga ko léegi ci plateau yàpp muy lekk léegi, comme que ñoom génn yeeg jawee yi ñoom yàpp yu mag yi rek li ñuy jël, mu lekk yàpp yu fot ko. Su ko fotee, bu fekkee dafa obstruction totale la, waaye du mënt noyyi. Su mëntul noyyi, bu toogee quelques minutes bakkanam day dem. Léegi nag nan koy walloo moom laa leen bëgg a wan léegi nii. Te su ma leen ko wanee sax di ngeen gis ni sunu maam yi daan nañu ko def ñun. Daan na boo fotee sa maam am na lu laan def affaire bi dañ. Léegi tubaab bi nag dafa ñëw nag gën ko rafetal rek. Léegi nag ngeen xaar ma wan leen ko pare nag, dégg ngeen. Ay jugal taxaw, jugal taxaw. Ñoo ngi toog nii di waxtaan di ndogu, mu jékki-jékki rek si ndoguwaay bi ñu gis benn waay bu nga xam ni jóg na commencé da nii lay def nii ŋaang. Mais si ŋaang bi du man wax, du man def dara, mais day def geste pour wane ni kat moom mi kat am na problème. Nga yow sa en tant que secouriste si bii yéen ku jàngoon loolu rek day jóg mu xam ne ah yow lan la, qu'est-ce qui va, yaa da ngay da nga fot xanaa, mais day ŋaang rek du man wax. Su boobaa boo ñëwee nii ngay def mu taxaw. Boo taxawee yow nii nga war taxawee en tant que secouriste, nga téye dënn bi. Boo téyee dënn bi nga wàcc ko nii tuuti. Après nag nga jël sa paume de main bi nga dóor ko claque, mais du vigoureuse lañu wax, tubaab bi loolu la wax, des claques rigoureuses mooy bu ko des claques vigoureuses mooy boo koy dóor bu ko yërëm, da ngay dóor bu baax, dóor bu baax. Waaw.
Bu mat 5, avant mu mat 5, bu fekkee efficace na, da ngay gis affaire bi day waddal wala mu commencé sëqat, nga xam ne affaire bi dañ, ndax affaire bi su waddee, boo gisee ma sëgal ko nii, mën na wadde suuf ka mën na dem ci biir biir bi. Mais bu deñee rek, rapidement nga gis waa ji day bàyyi loxo bi rek, commencé di sëqat. Su boobaa li ngay def mooy da nga koy ñëw mu toog, nga rassurer ko, ne ko: "Ah sëñ bi, vraiment géey nga sant rek, mais nag garaawul daal, affaire yi amul benn problème, lii mën na arrivé ku nekk." Affaire yooyu daal, rassurer ko, wax ji, wax ko wax bu neex. Waaye bu nekk fa naka dooy da nga foqalee, da nga lii, da nga lii, déedéet, doo def loolu. Da nga koy rassurer, ndax loolu mën na arrivé ku nekk, du dëgg? Léegi nag bu fekkee da nga def cinq, da nga def cinq. Léegi dama lay wax lu tax ñu koy def nii, ndax yoolu maanaam lu tax ñu koy dóor fii ci gannaaw, lu tax ñu koy dóor ci entre les deux omoplates. Loogu ñu koy def, c'est duñ ko bëgg mu sëqat, day créer un mouvement de toux. Boo xoolee même sa doom wala xale yi, bu leen seen yaay rëkkee, même bu dee jooy di sëqat. Bu leen ko seetloo, bu leen seetloo xale yi, même bu fekkee seen yaay daf leen dóor, rëkk leen ci gannaaw nii, même bu ñuy jooy, ci biir jooy bi da ngay gis ñuy sëqat. Léegi nag dóor bi nga koy dóor fii, c'est pour créer un mouvement de toux qui va débloquer, expulser le corps étranger à l'extérieur, parce que claque yi, loolu mooy objectifu claque yi. Lu tax nga jël, boo ko def, doo def nii de, mais paume de la main ngay jël nii, nii ngay jël, nga ñëw ci entre omoplate yi, entre ñaari yaxu mbagg yi, ci digg bi noonu nga koy dóor. Mais nag boo koy dóor, da ngay dóor bu baax a baax. Dóor yooyu nga koy dóor noonu day tax waaye day am envie sëqat noonu. Muy bu amee envie sëqat, di jéem sëqat rek, affaire bi day dañ. Bu fekkee da nga def cinq, comme par exemple ñëw na nii, ma def nii un, deux, trois, quatre, cinq, deñul, dama koy def compression abdominale. Damay changer beneen technique bu nga xam ni dama jël sama loxo nii, ma def ko nii point juste ci kaw jumux bi, au-dessus du nombril, juste ci kaw jumux bi. Doo ko teg ci kaw jumux bi de, mais ci kaw jumux bi juste, mooy boo rombee jumux bi, boo rombee jumux bi nga koy teg, waaye doo ko teg ci kaw jumux bi. Su ko defee nga def nii, sëgal, sëgal, nga def nii. Booy def nii bii itam, boo koy def nii, loolu ñuy wax les compressions abdominales. Tey boo jëlee benn bidon eau de javel bu jeex, bidon eau de javel bu jeex, nga jël morceau këyit wala morceau dara nga saañ ko. Soo bësee ci digg bidon bi, lan mooy xew? Saañ bi day naaw. Loolu la ñu bëgg a créer fii nag, ndax boo bësee fii, xam nga poumon yaa ngi fii, ngelaw li nekkoon fii yëpp day yéeg. Bu yéegee ba ci poumon yi, moom mooy expulser corps étranger bi sous forme de piston. Mais bu wekkee ne waa ji dafa nekk nit ku obèse, mooy nit ñu am yaram yi, wala bu fekkee jigéen la bu ëmb, moom doo ko defal compression abdominale, mais thoracique nga koy defal. Moom compression thoracique nga koy defal, fii nga koy defal. Mais bu fekkee nit ki nekkul ku jigéen bu ëmb, wala mu nekk ku rëy noonu, soo defee claque yi, cinq claques yi deñul, mën nga ko defal compression abdominale. Après bu deñul, nga defaat ko cinq claques, bu deñul, nga defaat ko compression abdominale. Noonu nga koy jàppoo, di ko jàppoo ba mu deñ wala moom mu xëm, parce que ku toog lu yàgg noyyiwul, bu yàggee forcément day xëm. Su xamee nag boobu da nga koy tëral. Su boobaa nga ñëw nga réanimer cœur bi. Su boobaa nga ñëw nga defal ko ay massage cardiaque pour cœur bi dox. Te boo xoolee, ñun ñoo ngi fàttaliku suñu maam yi daan na boo fotee dañ lay rëkk. Bu la rëkkee rek affaire bi dañ. Boo seetloo, boo fotee rek du lay rëkk kenn, maam bi day ñëw rek ñëw rëkk la, bu la rëkkee rek affaire bi dañ. Léegi nag boo xoolee tubaab bi léegi dafa gën rafetal rek, ñëw mu wax moom waxul rëkk, mais dafa wax claque la wax. Mais tubaab bi lu wax des claques vigoureuses, vigoureuses mooy yu saf la ñu wax, moom ngay dóor pour mën a efficace. Loolu yu obstruction des voies aériennes. Léegi nag bu dee mag, en général bu dee mag, obstruction bi li ko indi lépp mooy buy lekk. Mais bu dee xale, objet yi muy fooyee ñoom ñoo koy fatt. Par exemple xale buy ràmm, bu fekkee ay bii xale yi di taabe wala mu jël xaalis, man na ko lekk war na mu fat ko. Mais bu dee mag moom, en général si lekk la koy jëlee, si lekk la koy jëlee, wala mu am nag yeneen forme de kii yu peut-être par maladie wala yu mel noonu. Mais en tout cas li gën a courant Mooy bu dee mag si lekk la koy faral di jële, bu dee xale si yi muy fo la koy jële. Boo ko deful lool rek ni xa boobu su bëggee xaar sapeur pompier yi pour fot. Mais fot nag dafa am ñaari façon. Dafa am lu ñuy wax obstruction totale ak obstruction partielle. Bu fekkee waa ji fot, mënul wax, mënul wax te mënul noyyi, kooku day xam ne obstruction totale la. Su boobaa si nga koy defal lii. Mais bu fekkee waa ji mën na wax, xamal ni objet bi fattul yoon bi yëpp, genn wàllu yoon bi rek la fatt, bàyyi genn wàllu yoon bi. Su boobaa bu ko defal dara, yóbbu ko hôpital noonu rek. Ndax boo koy defaree lii, objet bi mën na déplacé wu nag, fattul yoon bi yëpp nag. Ndax comprendre ngeen? Mais nag fokk ngeen xam nag signes yi. Waa ji bu fekkee mënul wax, mënul wax, mënul def dara, dafa ŋàng rek nii, mënul wax, nga ne ko yow lan la, mu ŋàng rek, nga ne ko yow lan la, mu ŋàng rek, nga xam ne kii mënul wax, dafa fat total. Su boobaa bul xaar, neel Masamba demal woo sapeur pompier yi, mais yow nekk sax, parce que su kooku moom su bëggee xaar sapeur pompier yi, ah man su ma xamee ne géyeen la moom naa daw bu baax ma ñëw nag, xam naa ni quoi, dégg nga, pour man ko rassurer après, du dëgg. Voilà, donc yow yaay ñëw nga defal ko loolu en attendant que sapeur pompier ñëw. Mais bu fekkee waaye dafa fot bu noppi di wax, moom bu ko defal loolu, bàyyi ko rek mu yóbbu ko noonu, ndax yoon bi du lépp moo fatt, mais genn wàll gi kii woon. Bon, ñu gaaw kon ñu ñëw si les hémorragies. Mooy waa ji buy ñàkk deret. Ñëpp xam ne ni doomu aadama 6 ba 7 litre deret la am. Doomu aadama 6 litre ba 7 litre deret la am, moom la doomu aadama am. Te li nga xam ni moom mooy doxal deret ji mooy xol bi la ak li ñuy wax les vaisseaux, mooy artère, veine, capillaire. Xol bi mooy pompe bi, buy pompe deret bi, buy dem day jaar ci artères yi ak pression. Bu ñëwee ba ci capillaires yi, capillaires yi ñoom ñoo koy jël distribuer ko ci cœur, ci yaram yëpp. Su paree retour bi mu jël ci veine yi mu dem. Des fois di ngeen gis waa ji ñu jam ko deret, ñu jam ko paaka mu dee léegi. Waa ji ñëw ñu jam ko paaka mu toog ba kii gaawul dee. Li koy def mooy façon fan ko jame la. Bu fekkee duñ ko jam ci artère bi, foofu deret bi dafa jóge ci xol bi di dem, foofu day am pression. Boo yéexee rek deret bépp mooy dem. Bu fekkee ne du nga ko jam ci veine yi, foofu deret ji amul pression, day waaw nànkar di dem. Su ko defee perte de sang bi du bare. Mais lu ci mënta doon, bu fekkee fu leen fekk waa ji muy perte moom ñu mu def accident di ñàkk deret, wala ñu jam ko paaka mu ñàkk deret, li ngay jëkk a def mooy arrêter saignement bi. Noo koy arrêter mooy da ngay ñëw nga fi loxo fi nàcc nga teg sa loxo. Su arrêté nga wax leen jox leen ma benn, ñu jox la pansement nga tekk ci, après nga takk ko. Su kiiwul nga defaraat beneen takk. Bu fekkee nag def nga compression directe boobu, mooy pansement boobu defar nga ko, deret ji continuer di arrêté, nga door a def garrot. Garrot mooy moom par la force day arrêté. Mooy kat fii mooy nàcc, boo ko takkee fii deret bi du mënti ñëw. Mais garrot ci ñaari partie de membre rek lañ koy def, mooy bras ak cuisse. Ñëw rapidement jéeg taxaw ah.
Tànk ak pooj.
Waaw, tànk, voilà, ci tànk ak ci pooj kay. Garrot fii rek nga ko mën def wala nga def ko fii, mais feneen foo ko mënti def du efficace, ndax bu dee fii ñaari yax la te kii bi day boo ko takkee itam du tee daje day continuer. Bu dee fii itam même chose, dafa am tibia, am péroné. Donc fii nga ko mën takk wala nga takk fii, mais toujours c'est entre la plaie et le cœur. Garrot aussi boo ko xasee takk amul desserré. Waa ji naan dafa serré, amatul desserré. Te da nga war marqué heure bi nga ko marqué, heure bi nga ko takkee, da nga ko war marqué te encore nga bàyyi ko mu feeñ. Boo eggee hôpital ñu bind si, nga jël benn kayit nga bind si ni garrot bi takk loxo bi maa ngi ko takk 10 heures wala maa ngi ko takk 11 heures, mooy heure bi nga xam ne si nga takk garrot bi. Bëggoon nañ développer kat, mais dafa mel ne heure bi des na ba léegi wala 3 minutes moo des. Donc pour hémorragie yi noonu lañ koy defee. Du nga koy def entre le bras lañ koy def ak la cuisse, foofu rek lañ ko mën def. Donc nit ki bu ñàkkee deret am accident, boo ñëwee arrêté ko, Nga def sa loxo, bu arrêté wul, arrêté, nga jël pansement nga takk ko ba mu dëgër. Bu fekkee nag waa ji duñ takkal dagg loxo bi, kooku forcément kooku garrot nga koy defal. Wala am na hémorragie yu nga xam ne bu fekkee da nga def, da nga ñëw nga takk ko, affaire bi def compression directe, affaire bi arrêté wul, foofu tu es obligé nga def ko garrot. Mën nga dem toog, mën nga toog. Léegi ensuite am na lu ñuy wax inconscience. Waa ji bu ñàkkee sagoom, bu xamee bokk, comme ni ngeen ko waxee yéen, perte de connaissance. Kii il est conscient jeeju, ndax su ma ko woowee daf may wuyu. Mais waa ji bu defee accident wala mu feebar, mu jékki-jékki ñu ni dafa xëm daal, antul sagoom, bu leen ko tëral njaxaanaay, dee leen ko tëral wet, nga téenal ko, tëral ko wet. Ndax boo ko tëralee njaxaanaay, làmmiñ bu ndaw bi day wàcc, te su wàccee day empêcher ngelaw li fu mu waroon jaar bu mu noyyi. Donc nit ki bu fekkee dafa feebar ba yàgg mu xam antul sagoom, boo ko wooyu du la wuyu, nga ne ko boo yow noo tudd, du la wuyu, nga ne ko yow, nga wax ak moom wuyu la, nga xam ne ki antul sagoom xam na, da nga koy tëral côté. Moom la ñuy wax position latérale de sécurité. Bon, bu ko temps bi mayoon sax dinaa leen démontrer nan lañ koy nan lañuy defee position latérale de sécurité. Mais da nga koy tëral côté ba noppi nga téenal ko. Mais soo ko tëralee njaxaanaay di ko yóbbu hôpital wala nga bàyyi ko foofu, làmmiñ bi ndaw bi day wàcc, làmmiñ bi day wàcc, te su wàccee day empêcher fi ngelaw li waroon jaar. Mooy obstruction des voies aériennes par la chute de la langue en arrière. Donc une victime inconsciente qui respire doit être mise en position latérale de sécurité pour éviter l'obstruction des voies aériennes par la chute de la langue en arrière.